Waa, asalaamaaleykum sama mbokk yi. Kon dellusiwaat nañ ci suñu deuxième phase bi. Comme ni ma leen ko waxee woon léegi, lii mariné yaasa la. Mariné bi sax man dama préféré aussi di ko lakk ci four bi, parce que comme yaasa bu ñu lakk ci four la. Ba ci soble bi mi ngi nii, defar nañ ko pare. Moutarde la ak poobar, kimaji ak laaj bu ñu dëbb, xam nga, ak limon. Comme bu ñu nee yaasa jën la rek, limon ci boppam moom moo koy def, du laal vinaigre, dégg nga. Ñu def ci suñu limon te yemale limon bi, parce que jën bi, biir jën bi ci boppam amoon na limon, dégg nga. Bu ñu ko defee ni jaxase ko ba mu normal, fekk mariné nañ ko ni ba mu saf, nga daal di génne ndànk jën yi. Xam nga jën yi dugaloon nañ ko ndànk muy commencé. Léegi da nga koy génne, jël soble bi teg ko ci rebord yi, muy eggale ndànk par ndànk. Day xaw a kale. Boo ko dindee ni presque day daal di jege ñor. Xam nga léegi lu mu gën a bàyyi moom mooy diwu jën bi ak huile d'olive bi ñu ci defoon. Nga daal di jël soble bi comme nii, nga daal di jël soble bi comme nii, daal di koy teg ci rebord bi. Mu eggalee fi daal. En même temps, comme li soosu yaasa la, yow mën nga ko togg à part sauce bi noonu, mais ku nekk ak sa façon nu toggin. Man li ma gënal mooy lakk soble bi ci four bi nii, mu ànd ak caf ko four bi comme nii. Boo ko defee ni bàyyiwaat ko ay 15 à 20 minutes rek, tëjal 15 à 20 minutes rek, di nga mën a am sa marine bu nga xamante ni si danga ko toggaale ci biir four bi. Waaw, léegi ñu ubbiwaat, delloowaat ko ci biir. Toujours comme ni ma ko waxee rek, feu doux, maanaam gaz bi da ngeen koy wàññi rek ba mu yem. Moo ko wàññee ba mu yem rek, dugal sa kii plate ndànk, mu continuer waat. Li ci am solo rek mooy contrôler. Voilà, comme bu la neexee soble bi, comme ni ma ko waxee woon, mën nga ko togg à part, mais man tam dama préféré chaque jour rek di ko togg ci four bi, daf lay gën a gañeel tempo. Waaw, ba ci kanam incha Allah ñu gën a jokkoowaat seen xarit Ndeye Khady. Ciao.
Adiós, papá.
Tres.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat. Xam nga dañu waxoon ne suñu yaasa ñu ngi koy accompagner ak ceeb tey. Ceeb bi nag ñu sabat ko nii, defar ko ba mu normal. Ah, man ni may defaree ñànkatang laa leen di kii. Ay, léegi boo defee ni xool ndox bi commencé na, comme ndox bi xaw na ëpp daal, nga wàññi balaa nga gën a sori. Di ko ci yëngal ndànk ba ndox bi maase, nga soog a wut sa huile d'olive comme d'habitude. Nga wut sa huile d'olive comme d'habitude, def ci comme bii ni man dinaa di sawar pour defe ko huile d'olive bu clair bi tuuti, comme ceeb la nii, dégg nga, bu nga xam ne day xaw a clair tuuti, comme ça ceeb bi du am couleur vert daal.
Bokkut ak genre huile bi nga xam ne moom laay toggee ci four bi souvent, mooy bu vert bi, bu verte bi bu xaw bee far noonu daal, mais bii moo gën a clair. Ñu bàyyi ko tuuti mu kii, ñu xoolandi suñu four bi lan moo fi nekk. Ba tey ñu ngi koy contrôler ndànk par ndànk. Ñu contrôler four bi ndànk par ndànk, xool ba xam fu mu toll. Defe naa mi ngi ci yoon bi. Comme ni ma leen waxee woon, mariner yaa xam danga koy togg kiiwam ci marmitam à part, wala boo demee ba ganaar ba jën yi ñor ba wala ba muy bëgg a ñor rek nga def ko ci reboor yi. Day nekk sauce bu nga xamante ni que si day jëlaale sawooru jën bi, maanaam caf ka jën bi ba pare day nekk lu neex daal, ndax soble la bu nga xam ne dañ ko togg ci biir four bi. Mi ngi nii comme ni ngeen ko gisee. Voilà, léegi mu ñëw tombeek suñu ñànkatang di pare, ñu génn rek won leen xool niñ koy defee. Voilà, ñànkatang bi comme li ma la wax léegi nii, boo bàyyee mu jóg ba jóg rek nga daal di jël su ko di yëngal ko, fexe ba ndox mi yëngatu ci, ba ndox mi jeex ci kaw ñànkatang bi. Tëjaat tuuti mu gën a xet, ñu continuer. Léegi bi ñuy lakk suñu jën yi, lakkaale woon nañu kaani yi, mais moom day toll fu nga xam ne danga koy dindi, yaa xam noo ko bëggee rek. Voilà, mooy kaani bu ñuy lakk ci four bi, boole kooku yaasa bi. Waaw. Waaw, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, da ngay bàyyi ceeb bi, ndox mi ba mu dugg biir ceeb bi carrément. Man nii lay toggee ñànkatang, bu ko defee xooñ bi du bari et puis ñànkatang bu neex lay doon. Nga daal di oh kon ba ci kanam incha allah, daal di wàññi sa gaz ba mu yem, ba wàññi sa gaz ba mu yem, ci kanam incha allah ñu dellusiwaat. Marhaba.